أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الميامين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am kontaante bu baax, di leen nuyuwaat yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, ci di leen ñaanal tawféex, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu, di ñaan Yàlla boole ñu defal ñu tawféex ñun ñëpp, moom ñu yëlif. Waa di wax ne rek incha allah liñ doon junj keroog suñu vidéo bi moom lañ bëgg a commencé tey, muy sujet bu am solo jëm ci wàllu julli ak jàpp. Comme ni ma ko junjee woon, sujet bu ama am solo la ci dundu jullit bi. Waaw, léegi ñu gis ne kon nit ki balaa ngay julli il faut nga am lu ñuy tuddee laab. Waaw, waxoon nañ keroog na laab moo gën a yaatu njàpp. Njàpp benn partie la ci rek ci laab. Balaa ngay julli il faut nga jàpp, kon c'est-à-dire ñoom ñaar il faut nga laab, c'est-à-dire kon ñoom ñaar am nañ rapport, julli ak laab. Waaw, léegi nag kon comme ñoom ñaar am nañ rapport, kon nañ wax ci laab ba pare, parce que moo jiitu julli. Soo laabee ba pare si ngay doog a julli. Kon jullit bi balaa muy julli il faut mu laab ba pare mu doog a julli. Léegi nag lu tax ñu tànn sujet bi pour wax ci? Waaw, parce que dañoo gis ne ñu baree baree bare dañoo jàpp ne sujet bii nii, genre yu demee nii, waxtaan ci daanaka pour xale ya ko moom ak yooyu noonu dafa tuuti, dafa suufe daal. Waaw, boo xasee yegg yenn ci yenn kii waratoo di ko jàng ak yooyu noonu. Waaw, tey boo fi organisé woon conférence ci mbedd yi sax di wax ci mbir yu mel ni boo amul sens kenn du la déglu. Te pourtant li conférence yi ñuy def ci mbedd amul benn bu ñuy def ci mbedd mi, conférence yi ñuy def ci mbedd wala télé wala fu mëntu doon bu ëpp solo sujet bi ñuy wax nii muy julli ak laab. Comme niñ ko waxee woon keroog, nit ki moom bu fekkente ne ni julleem normalul wala laabam normalul, daanaka genn wàllu partem ci jullit ci jullite gi dem na. Waaw, parce que lu ama am solo la ci dund ak jullit. Kon loolu bokk na ci lu tax ñu bëgg a wax ci sujet bi, fàttaliwaat nit ñi rek li nga xam ne Yàlla defal nañu ci tawfiq ñun ñu mën koo leeral incha allah. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq nag, ñu liñ bëgg wax yépp ñu wax ko te mu ànd ak leer incha allah. Waaw, kon ñu gis ne niñ ko waxee sànq, julli am na rapport ak laab. Kon léegi dañuy bàyyiwaale julli, ñu wax ci laab ba pare. Léegi nag jullit bi soo laabee ba pare nag si ngay doog a mën a dem nga julli. Léegi nag laab boo yooyu noonu mooy lan? Waaw, ci gàttal rek pour ñu tënk ko, am nañ ñu tuddee laab boo xamante ne nii ci àtte la, ni àtte moo nekk laab, mooy koo xam ne da nga jóg bëgg a julli ji fekk yow amuloon jàpp. Waaw, da ngay jàpp nga dem julli, kooku dafa dem laab. Wala danga bëgg a julli fekk yaa ngi war a sangu farata, yaa ngi amee janaaba war a sangu farata, kooku tamit dafay dem sangu ji ba pare mu doog a dem julli ji. Waaw, wala sax yow amuloon ndox moo jàppee nga tiim, loolu tamit laab lañ koy tuddee. Waaw, ci àtte dem julli ji. Kon loolu benn partie da ci laab. Beneen deuxième bi mooy li ñuy tuddee taxaaratul xabas, maanaam yére, laabal yére wala yaram, sa yaram bi wala place bi ngay jullee. Léegi nag soo bëggee julli, sa yére dafa war a set, sa yaram bi dafa war a set, doo am benn sobe, place bi nga jullee tamit kazaalika dafa war a set, doo am benn sobe. Léegi nag kon dañuy njëkkee wax ci yooyu ba pare. Bu sa yére bi setee, sa yaram bi set, léegi nag nga doog a dem nag jàpp. Boo jàppee ba pare nag, wala fekkee da nga sangu, da ngay sangu, nga war a sangu, boo sangoo mu fekkee sa yaram bi dafa amoon sobe day setaale. Waaw, boo paree nag nga doog a dem julli ji. Kon ñu gis ne kon laabal yére wala jëmmi ki nga xamante ni moo bëgg julli lu am solo la. Te man point bi ma bëgg wax sax, wala boog li ma gën a yitteel ci lii bi ci wàllu laab, ci côté boobu la jëm, muy wàllu yére jullikat bi.
Ak jëmmam kadalika. Waaw, parce que léegoo-léeg mun na am yu bari doo nit ñi dañooy jàpp ne dafa terre à terre, duñ ci bàyyi xel, te loolu danger la bu rëy a rëy sax, parce que jàpp ne heure boo jullee te amuloo laab moom, daanaka ci entraînement nga nekk rek. Waaw, waaye nag mu fekk nag muy loo xamante ne ni par exemple xam nga ko, bu fekkee sobe bu la laal te yëguloo ko moom, loolu moom àtte doo la ci topp. Waaw, léegi lu tax ma ne sujet boobu moom ëppal solo, surtout ci jamono juñ toll nii nga xamante ne nii toilette yëpp daanaka ay karo lañ ak ay ciment. Dem ci toilette bi di tuur ndox, bàyyiwoo xel wala nga yàkkamti, surtout loolu sax yàkkamti, lu ñoo xam dañuy yàkkamti lool, ngay dem rek génnaat. Dafa en fait même bu dul sax ci wàllu diine, dafa ñaaw rek, dafa rafetut boogar ci gis-gis. Toilette nga dugg rek génnaat, waaw, dafa ñaaw. Waxuma laak nag mu nekk loo xam ne dafa am rapport ak sa mbiru diine. Waaw, nga gis ne yooyu yu bari ñu bari dañ koy peut-être ñu ngi koy sàggane, ñu ngi jàpp ne dara nekku ci, fekk lu rëy a rëy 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 la. Imaginal tey nga dem par exemple ci toilette di tuur ndox, ñu ngi jégul nag, xam naa ne kàddu yi ni ñu koy yëkkatee peut-être comme jàngale la moom, am na yoo xam ne duñ ko mën a ñàkk a wax, waaye ñu ngi ciy jégalu ku ko gisee neneen. Dem di tuur ndox, bàyyiwoo xel, lii wi di fettaqaat di dal sa yére yi, soo paree nga jàppee noonu dem julli ji. Loolu lu doy waar la, te dañ ci war a bàyyi xel, dañ ci war a bàyyi xel bu baax, daf suñ kéemtalaay kàttan. Waaw, surtout dem di tuur ndox di taxaw, ku ko mën a moytu nanga ko moytu. Ar boo mënee di tuur ndox te doo taxaw, def ko moo gën di jonkan. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, comme ni ñu ko waxee sànq, jàngale la moo demee noonu. Waaw, parce que taxaw à tout moment ndox bi mën na fettaqaat mu ñëw dal sa yére yi. Su boobaa dal bi mu ci dal noonu sobee la, sobee la, te loolu bu baax danga kaa war a dindi balaa ngay julli. Léegi nag su fekkee yàkkamti moo la ci dugal, waaw, nga def loolu, yow sa yoon nekku sax ci mu ngi dalaat sa yére yi wala dalaatut ci, ba pare nga pare def li ñuy tuddee istinja, ba pare nga dem noonu rek jàpp dem julli ji. Su boobaa lu Yàlla xam doy na, parce que yow bi nga diir bi nga nekkee ci toilette bi di tuur ndox, bàyyiwoo xel li ngay def, da nga yàkkamti, yaa ngi pare yàkkamti, pare jàpp, pare julli, dem nekk ci leneen. Te pourtant journée bi yaatu na yaatu boo xamante ne nii diir bi ngay bàyyi sa yitte yëpp pour dem jël sa temps dem ci toilette bi def li nga war a def ak ni nga ko war a defee, bañ koo yàkkamte, dem jàpp julli, loolu yaakaar naa jëlu temps ba yàqal la li nga war a def ci journée bi yëpp. Kon loolu nit ñi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, di bañ di yàkkamti yéen yi. Deuxième bi mooy tuur ndox ba pare, au lieu nga xaar lii war a yëpp génn yëpp génn, nga yàkkamti rek defar sa yére noonu dem jàpp. Su ko defee amaana am na loo xam ne desoon na lu war a ñëw mu génn laal sa yére, te loolu yëpp yàkkamti moo ko waral, mu génn laal sa yére. Su ko defee loolu sobe lay doon, parce que yàkkamti moo la ci dugal. Dégg nga, yooyu yëpp nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Kon daal li may wax ci point boobu mooy waxtu woo xamante ne nii jullit bi mu ngi dugg, même bu dul jullit sax ak ku mënti doon, yaa ngi tuur ndox, bul yàkkamti dara, bul yàkkamti, te nga bàyyi xel ne fi ngay tuuree ndox mun na am, mun na fettax mu laal sa yére yi, te sa yére yi dafa war a laab. Jullit moom dafa war a laab fu mu toll, moo xam day julli moo xam jullit, même bu nekku ne da ngaa war a génn dem jàpp jullit ji sax, boo tuuree ndox defal ndànk, parce que yére boobu noonu ëllëg mën nga ko sol jullit doo xam. Waaw, kon loolu danga ci war a bàyyi xel, defal ndànk, nga bàyyi xel bu baax, def attention pour bañ dara laalaat sa yére wala sa yaram. Wala su fekkente ne ni mën nga éviter, parce que léegoo-léeg mën nga di tuur ndox mu laal sa tànk yooyu noonu ci suuf. Su boobaa moom tànk moom neex na raxas parce que nga si xapp ndox, mais bu dee yére la peut-être mën nga bañ a xam fan la toll. Su boobaa da ngay obligé nga dem nga fóot yére bi. Waaw, kon loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne lu ama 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 am solo la, loo xam ne ñëpp ci war a bàyyi xel, ñëpp ci war a bàyyi xel. Kon li may dénk nit ñi foofu daal mooy buñ di yàkkamti, buñ di yàkkamti yenn yi, parce que yàkkamti ba pare sa yére am sobe nga dem jàpp julli ne julli naa, ñëw tëdd jaaxaan, sa julli Kenn xam Yàlla doy na, après yow yaa ko yóbbee sa bopp. Waaw, kon lépp loo xamante ni loo mën a moytu la pour ba yooyu bu mu la dal, na nga ko moytu pour rek nga éviter di jullee fekk yaa ngi ànd ak sobe. Kon dañuy taxawaan foofu, incha Allah. Vidéo bi ñëw danañ ci continuer indi ci li Yonent bi wax ci koo xam ne dafay yàkkamte buy tuur ndox. Incha Allah danañ ci wax bu pare ñu continuer mabaaxit ak sujet bi dafa yaatu, vidéo bi xaw na gudd, ñu ngi jégalu ñëpp di wax wasalaamualeykum.